Ak bor bu làqu bi nga xam ne nguur gi doon nañ ko wax ci kàddu Ousmane Sonko. Directeur général bu FMI nag nee na loolee dëgg la, Sénégal kon am na dette cachée. Loolu nag tax ñu daal di féliciter gouvernement bi falu yees ba noppi itam rafetlu ni ñu ko waxee ba ñëpp dégg ko. FMI ne ci ayu bés bi nu dëgmal rek dinañu yabal kon ab équipe fii nii ci Sénégal, su ko defee ñu liggéey ci programme bu yees. Kristalina Georgieva moom mi lee nag wax itam ne Sénégal am na potentiel. Ñu teewlu ay kàddoom, Abdoulaye Cissé suñu ndaw ca Washington moo ko taataan, Makumba Bey moo ko tekki ci wolof.
I want to start by giving full credit to the Senegalese authorities for
Kilifay Sénégal yi am nañ gàcce ngalaama goo xamante ne nii war nañ leen koo nangul. War nañ leen a delloo njukkal loo xamante ne nii ñoom ñoo ko mérité, ndax ñoom ñoo gis misreporting, maanaam joxe ay chiffres yoo xam ne wuute na ak yi am dëgg-dëgg, di problème bu mag. Bor buñ nëbb amoon na te ñoom ñoo ko leeral. Léegi nag waxtaan ci lan moo ko waral ak fan la tolluwaay bi yegg ak lan lañ ci war a def bi ñu ko gisee ba noppi, doonoon na loo xamante ne nii nag jël na temps bu yàgg yàgg. Waaye léegi nag lépp leer na. Bi lépp leeree nag la Sénégal sàkkuwaat ñu defalaat ko beneen programme, maanaam sàkku ko ci FMI di Fonds monétaire international. Daje naa kilifay Sénégal yi fii ci jamonoy assemblée yi, waxtaane nañ ay waxtaan yoo xamante ne nii daal yaakaar nañ ni jur na njëriñ bu baax a baax ci programme bi nga xam ne moom lañ bëgg. Programme boobu nan lay mel ak nan lañ ciy demee. Te assemblée yi bu jeexee rek semaine bii di ñëw dinañ yónni benn équipe Sénégal foofa ngir continuer liggéey bi. Mbirum Sénégal mii nag yàggoon na, waaye bi mbir yi nag baaxoowuñ di commenter ay noti agence yoo xamante ne nii def nañ ko ci ay réew. Su fekkee gis nga agence bi nga xam ne moom moo leen defal note boobu, nga laaj leen ko sa question boobu. Li ma bëgg a wax daal mooy Sénégal am na potentiel bu mag a mag, maanaam mën nañ lu bëri. Su fekkee ni yëf yi jaar na yoon, mën nañoo jëriñ seenum réew lu baree bari.
For its people. And you're one of them, so best.
Directrice générale bu FMI Kristalina Georgieva nga xam ne si nag ay kàddoom Abdoulaye Cissé ko taataane ca Amérique, Makumba Bey moo ko tekki ci wolof. Nguur gi la ñuy des ba tey ak koppar gi nga xam ni moom la ñu yore la secteur privé bi. Ñu ni nag dinañu génne lu ëpp 500 milliards ci xaalis CFA, su ko defee nag fay pàcc ci bor bi. Bassirou Sarr mi nga xam si nag moom mooy directeur cabinet ministère des finances daal di yëkkati lay kàddu ci lël boo xam ne doon na ko amal ak waa secteur privé bi ni ki tey jii, wax ni nag lii dina tax seen entreprise yi mën a noyyiwaat. Ñu teewluy kàddoom mako mu kalsum lii.
Hier, le gouvernement a déposé le projet de loi de finances de l'année 2026 à l'Assemblée nationale.
Gouvernement Sénégal déposé na Assemblée nationale projet de loi bi nga xamante ne moom mooy projet bu njëkk bu loi des finances rectificative ci année 2026. Bu ñu ñëwaat nag ci question bi nga xamante ne moom mooy mbirum arriéré yi bi nga xamante ne yaa ko souligné, damay rappeler que ne ci loi des finances rectificative gouvernement bi consentir na ay effort yu am solo, daal di alloué enveloppe bu 500,9 milliards ci sunu koppar pour régler arriéré yooyu le que somme la bu nga xamante ne am na solo lool te dinañ ko reverser ci entreprise privée yi. Donc loolu dana contribuer bu baax a baax relancer activité yi. Ci beneen fànn am nañ pàcc bu nga xamante ne crédit yi spécifiquement lañ ko réservé ko nag ci secteur énergie bi. Foofu itam koppar bu am solo dinañu ko fa injecté, mu doon nag lu nga xamante ne benn pilier bu essentiel la ci économie. Donc loolu yëpp dafa wone ne économie bi dafa doon lu am solo ci période crise.
Et nous comptons atterrir en fin d'année avec un taux de croissance de 7,8%.
Directeur de cabinet ministre des finances Bassirou Sarr, ay kàddoom Ibrahima Diamé moo ko tekki ci wolof. Ki nga xam si kon moom mooy directeur général bu International Budgetaire Partnership, moom mi le doon dalal tey ji député yi ngir nu waajal nag marathon bi nu dëgmal, nekk nag porox ndollu ci moom ngir mu wax ci banqaas yu bari yoo xam si daanaka mën nañ ko dindi, ak itam nag nguur geek li muy dépensé ni mu bare. Oumar Mbow.
Koom-koomi réew mi dafa nërmeelu bu baax a baax te ba moyul Ci kanam la jëm. Li nu mel nekk lu directeur général international budget partnership Sénégal seetlu. Bi ñu sukkandikoo ci Malène Amadou Niang nag, li ñuy woowee guerre, dépense bu bëri buy nguur gi di def ak yeneen i dogal yu muy jël moo xoj réew mi.
Alal bi nga xamante ne néew na ndax jafe-jafe yi nekk ci finance publique, ñu ngi koy dégg. Alal woowu ñu yaxanal ko ba nga xamante ne fépp fu ñu koy def dafa fekk ñu war ko fa def, te képp ku ci jot mu fekk nga war cee jot. Fexe itam ba alal bi ni nga koy yore, li nga xamante ne dugal nañu ci situation bi ñu nekk tey bañ a amati Sénégal.
Faaw kon ñu gaaw soppi mbir mi. Tax nag Malène Amadou Niang tekk li nga xamante ni moom mooy xalaatam yu mu jàpp ne buñ ko defee rek gouvernement bi mun na ci génn.
Man bokk naa ci ñi xalaat ni dañu war a gën a gëstuwaat secteur numérique bi. Bi jiitu mooy bokk na ci benn secteur bi nga xamante ne mu ngi dox fii ci Sénégal ci jamono yi nga xamante ne jamono yu métti la. Bi ci topp mooy bokk na ci secteur yi nga xamante ne jeunes yu bëri ci lañ nekk. Foo xamante ne économie bu mu fay doxee, ñooñu bu ñuy jël ay dogal yoo xamante ne dafay am ay jeexital yuy jur ay jafe-jafe tartar ci ñoom, dañoo war a toog waxtaan ak ñoom, diisoog ñoom.
Ngir ñu àgg ci loole nekk, faaw ñu def lu baax te it lu soxal askan wi. Malène Amadou Niang di woo député yi ngir ñu def li leen war a maanaam saytu lépp bu baax a baax te it def ba dara du rëcc askan wi.
Yoon li mu wax mooy Assemblée nationale mooy saytu budget, rawatina nag secteur yi nga xamante ne xaalisu état fu la jëm.
Ginnaaw bu mu tàggatee yenn ci député yi, ONG IBP Sénégal ne itam noppi na ngir rek jox ak jumtukaay yi nga xamante ni ñoom ñooy député yi. Li ko waral nag mooy dafa jàpp ne bile ONG buñ ko defee rek liggéey député yooyee dina gën a sérieux.
Ministre de l'Intérieur ba mu faleek falook léegi kon tukkeem bu njëkk ca dëkk bu sell ba di Touba, Mouhamadou Bamba Cissé nag jamono ji kenn xamagul lu ko fa yóbbu. Bu ñu sukkandikoo ca kenn ca sunu ndaw yanu toogal ca Touba di Papa Balla Gueye, mu ñëw fa nag ci waxtu woo xam ni moom mi la daal dinay joxe ndigal ci déguerpissement yu bari ci biir réew mi. Touba googee la ñuy des ak rotation yi jëm ci train bi di saxaar gi dina tàmbali kon 25 ci weeru octobre bi ñu dëgmal. Ticket bi di njëg gi 30 jàpp 100 lay daal di nekk. 16 yoon kon saxaar gi dina ko baagante bés bu Yàlla sàkk, yóbbu lu gàtt gàtt 7000 doomu aadama. Dina kon déqee ca gaar bu Touba utali kër Ibra Yacine bi nga xam ni diggante bi toll na ci 24 kilomètre. Mokhtar Ba moom mooy directeur général Grand Train du Sénégal. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Makumba Bey, ndax mooy nekk gan gi.
Yëpp yemb na pour ñu mën a commencer di transporter élèves yi, incha Allah, ak aussi ñu bëgg a dem ci train bi.
Loolu kañ lay tàmbali?
Waaw, loolu actuellement ñu ngi jàpp ne incha Allahu rabbi war na mën a démarrer à partir de la semaine prochaine, c'est-à-dire que le lancement est prévu de manière imminente le 25, su dee amuñu benn gàllankoor ci diggante bi. Donc mun nañu wax ne juste après le lancement maintenant c'est l'ouverture officielle. Mais jàppal ne boobu ba léegi train yaa ngi dem di dikk di def ay essais.
Léegi paas bi ñaata lay doon?
Diggante 150 ba 500 francs ci tronçon Touba jëm Kër Ibra Yacine.
Ñaata rotation la train bi di def bis bu Yàlla sàkk?
Huit rotations, benn aller benn retour, mu nekk 16 rotations au total. Donc dina commencer di daw à partir de 6 heures du matin jëm 20 heures diggante gare de Touba, gare de Mbacké ak gare de Kër Ibra Yacine. Huit aller retour la, ça fera au total 16 trains.
Léegi train bi bu feesee ñaata nit la mën a yeb?
Train bi mën na yëpp ba 240 ci place assise, mooy place yu ñuy toog. Mën nga ci yokk 76 su dee war nañ mën a taxaw. Mais aussi comme que ay trafic la, avec les 16 rotations par jour mun nañ jégleel population bi, en tout cas ñu bëgg a dem ak dikk, lu toll ni 7000 places disponibles.
Waxtaan wi dina gën a yaatu ci kanam. Directeur général Sen'Eau tey jii doon weccante xalaat ak taskatu xibaar yi, ca la daal di nag andi ay leeral ci facture yeeg ni muy yokkoo léeg-léeg. Directeur général bi jàpp ni nit ñi ni ñuy yokkoo ak ni ñuy jëfandikoo ndox mi bokk na ci li ko waral. Am na itam yeneen i leeral yoo xam ni andi na ko ca boobule lal Ibrahima Kera Mballo.
Lim buy jëfandikoo ndox bis bu Yàlla sàkk mel na ni yokku na, jóge na ci 863 000 dem ci 1 million aji jëfandiku. Maguette Niang muy directeur général bu Sen'Eau.
Buñ fi tàmbali en 2020, 400 quartiers amul woon ndox 24 heures sur 24. Tey jii le constat mooy quartier boo xam ni structurellement amul ndox 24 heures sur 24 amatul ci Ndakaaru ak ci région yi. Beneen bi mooy lu toll ak 1 million 200 de nos populations ont été incorporées dans le périmètre Sen'Eau. Kooku jéego yu mag la.
Directeur général bi dellusiwaat.
Na ci ana lan mooy waral yenn saay facture ndox yi di yokk.
Seeraay ndox mi moom, lu may wax rek mooy suñu yokkee sa salaire 100 000 francs, est-ce que 100 000 francs yu yëpp nga yor da nga koy économiser? Déedéet, loo xam ne da nga koy dépenser de. Suñu yokkee ndox mi yu nokk yokku sa kër, ah, am loo xam ne di nga ko consommer. Consommation boobu nag dafa indi consommation ci tarification bi. Ni ngay gën a consommer di gën a facture bi gën a cher. Loolu tarification bi, loolu moo ko expliquer ci lu bare. Donc ñun lu ñuy def mooy sensibiliser suñuy client, wax leen ni ngeen di utiliser ndox mi nag.
Sen'Eau it fas yéene na amal ay motukaay bees ngir gën a dab bànneexu aji jëfandiku bi.
Assurance bi moom mëbët la boo xam ni mënuñu ko def sans ànd ak état ak SONES, parce que règlement de service moo ko mën a indi. Maanaam nit ku am facture 1 million, wax dëgg soo ko waxee fay ko dafay indi problème. Assurance rek mooy ñëw comme assurance yëpp, constaté ni lii fuite la, xool dans ce cas là nan lu koy jëlee en charge. Loolu nag lu ñuy waxtaane la, incha Allah, pour mettre ko en place au profit des Sénégalais.
Bërëbu liggéeyukaay bii di Sen'Eau taxawal na ab centre d'excellence et d'innovation bi ñu jagleel tàggatu ndaw ñi. Ubbite bi nag ñoo ngi ko fas yéene amal ni ki talaata bi ñu jëm ci 21 ci weeru octobre.
Ibrahima Kela Mbaalo. Ñu des ba tey ci ndox mi, waaye bi la yoon ndoxum taw mi di inondation yi fële ca Matam, nga xam ne nag ñu bari dal nañ ci lorule. Gannaaw askan woo itam tool ya lu gàtt gàtt 2500 hectare moom fi mu toll kenn mënu koo jëfandikoo, waral ba baykat yi ceeb ya wéy di yëglu. Ali Bandel Ñang.
Ana lan moo war a doon ëllëgu baykat yi fare ci région bu Matam? Ab laaj la bi jara samp jamono yile, ndax nag gannaaw picc yu bare yi nga xamante ni daanaka lekk nañu lépp luy dugub mu ñeel mbayum jéeri gi, tey jii ci diwaanu Dandemaayo baykatu ceeb yi yow commencé kon di loru, ndax nag fi mu toll nii xayma nañu lu ëpp 5500 hectare ndox mi yàq na lépp. Mu di ab situation bu doy waar bu ñu jàppee ni diwaanu Matam daanaka 100 borom njaboot boo jël lu ëpp 90 yi ci way mbay moom dañuy dundee. Mamadou Kane mooy njiitalu kuréel gi ngànk baykatu ceeb yi fare ci vallée du fleuve Sénégal.
En tout cas dañoo jaaxle nañu lool. Ren moo gën a pire que daaw, parce que lu mat 2500 sinistrés, kooku xaw na takku lool. Borom njaboot bu fekkee li nga yaakaaroon noonu, li da nga yaakaaroon ci sa béy te mbéy mi yàqu, xam nga beneen affaire la.
Niñ ko nemmeeku woon daaw itam, baykatu ceeb yi bokk ci diwaanu Matam commencé fëgg seen gémmiñ di sàkku ci nguur gi ñu am programme campagne de contre-saison ngir kon ñu mën a dabu li nga xamante ni moom la ñuy ñàkk ren jile.
En tout cas ñu ngi sollicité ci état bi au moins ñu dimbali ñoo xam ne am nañu jafe-jafe.
Ban genre ndimbal? Ndax gouvernement bi génne na 8 milliards quand même.
En tout cas daaw ci contre saison chaude jot nañu engrais gratuit, jot nañu ak semence gratuit. Moo tax sax mu gën a alors encouragé nit ñi def contre saison boo xam ne bu contre saison bu vraiment am nañu ay rendement bu baax.
Mun nañu wax ni kon yéen baykat yi bénéficié ngeen bu baax a baax ci 8 milliards yi.
En tout cas am na luñ ci am, parce que jot nañu engrais, jot nañu semence. Bu fekkee ci 8 milliards yi, kooku moom jot nañu. Rek nag bëgg nañu lu ëpp loolu.
Mu di am njombe buy daanu ci bopp baykat yi nga xamante ni ñoo dem ca banque ba lépp fa ay koppar yu baree bare ngir kon financer seen campagne agricole bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Yamook bés bi nga xam si moom la àdduna wërngal këpp jagleele jigéen ñi nekk ci kaw gi fële ca Daaru Xuddoos nag ci zone des Niayes, daal dinañ koy màggal, nekk porox ndollu ci ñoom ngir nag ñi leen di kilifa yi gën leen a gestu, su ko defee mbayum dër meek yeneen i mbir yi nga xam ni ñi ngi ciy yëngu, ñu daal leen ci jàppali, waaye itam mën a gën a jote ji ci suuf si. Cheikh Anta Diop.
Di ay jigéen jóge woon nañ fu nekk ci zone des Niayes, fu mel ni Mboro, Fass Boye, Ndiob Saaw, Kër Mbir Ndaw, jàpp Daaru Xuddoos, Jogo ak département yu bari ci réew mi. Soxna yi nee nañu at mu nekk muy journée internationale bi ñu jagleel jigéen ñi nekk ci kaw gi di femme rurale, daañu génne seeni jafe-jafe. Tey jii nee nañu jafe-jafe bi gën a tar moom mooy am suuf suñu bayee ak ay jumtukaay ñuy bayee. Adja Mbène Diop jóge ba Ndiob Saaw, bokk ci kuréel gi ñuy duppee Union des sociétés coopératives des Niayes.
Ñun ñu ngi nekk ci périmètre de restauration, mais may ñu benn yoon ñu déclenché ko may ci jigéen ñi pour ñu mën cee bay. Te ku ne xam ne ni baykat lañu. Man rek, man mii li may nekk nekk jigéen, damay bay lu mat 2 hectare di ko def pomme de terre, mais boo paree pour foo jaayee sax daf lay tëx. Te dañuy wax tout le temps état Sénégal mu jàppale jigéen ñi, jox leen accès ñu am ci suuf si, mais tamit ci intrant yi.
Ay junniy jigéen de jamono ñu ngi yëngu ci wàllu mbay mi, ñiy coppar ñi fruits ak légumes, waaye ñoom nee nañu mbayam kër yi lu am solo lañ ciy def. Maguette Ndiaye bokk ci kuréel gi di cadre de concertation et de développement de la zone des Niayes.
Taxawaayu jigéen ci mbayum kër yi bi ci njëkk rek, jigéen mooy Baykat bu mag bi ni fi ñuy labourer ba fa ñuy tase ak ñam wa ca fourchette ga ca ndab la, jigéen ñaa fa taxaw.
Adjoint au sous-préfet bu Meewaan di Cheikh Tidiane Sow nee na 100 bu ñu jël 72 jigéen ñi yëngu ci wàllu mbay mi bay dunde ñi ngi ciy bay seen waar.
Ce sont pratiquement des filles rurales, mooy dañuy liggéey ci tool yi, dem di jàngi école.
Ñii ñuy duppee jigéenu kaw yi tey bay nee na nu nguur gi war na soppiwaat jox leen ay subvention ngir nag fexe ba nu gën a ñoŋal seen mbay mi, ñu taxawal jigéen ñiy bay ay coopérative agricole. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci yëngu yi am nag ci agence de régulation pharmaceutique, section SAMES ba fa fare nag soobu ci grève ñaari fan, tàmbalee ko tey jii ci alxames ji. Bokk na ci li ñuy naqarlu seen salaire yi nu jotagut ak itam nag recrutement yi nga xam ne gis nañ ni daanaka ña ngi ko fay def te teguñu ko ci yoon, andiwuñ ca benn leeral. Secrétaire général bu SAMES ba fa fare di Yankoba Koli moom lañ ciy teewloog Ibrahima Khalil Faye.
Le 16 septembre passé, dañu déposé benn préavis de grève au niveau de la direction générale bu agence bi. Point yi ñooy retard salaire bi ak prime paiement prime motivation NEPAD. Ba léegi nii suñu dañu amoon au mois de juin nomination yi basé ci clientélisme, appartenance politique, appartenance familiale et partisane. Beneen point bi mooy recrutement ñi ñuy jël, recrutement massif de complaisance sans amul benn entrée d'argent boo xam ne mun na permettre agence bi mu soutenir recrutement yooyu. Agent yi 150 lañ woon ba dem ba 204 au 1er juillet 2024. Ak mutation agent yi ñu leen di yóbbu sans justification, sans rien, ñoo xam ne ñoom ñoo liggéey pour agent bi nekk tey fu mu nekk nii, atteindre niveau maturité quoi. Ñoom ñëpp pratiquement ñu ñëpp lañ jënee. Ils étaient neuf, cinq yëpp remplacé nañ leen, yóbbu nañ leen. Aussi membre syndicat yi dañoo nekk fii ay menaces de mutation ak ay intimidation. Dernier point bi mooy absence partage résultat audit yi, parce que direction générale dafa wax day partager ñun résultat audit financier, des audits des ressources humaines et logistiques. Ba léegi defagu ko, peut-être dafa am lu si lëndëm moo tax nangu ko def.
Ñeneen ñu soobu ci grève ñaari fan tey jii ñoo di liggéeykat ya nekkee ca université ba nekkee ca Sànnaar, université Gaston Berger. Ñoom ñi leen nag li ñuy naqarlu moo di li ñu leen tere quota yi nga xam si nag moom lañ leen doon jagleel. Ñu ni am na 42 dossiers yoo xam ni ñoo nga ca rectorat ba fii kenn lijjanteegu ko. Loolu nag moo tax ñu ni faw nguur gi mébét bi mu ci jël, rawatina ministre bi ñu denk njàng mu kawe mu daal di koy teg ci suuf, lu ko mooy dañuy wëy di banque seeni yoxo. Ibrahima Traoré mi wax seen kàddu la ñuy teewloog Ousseynou Diop. Ousseynou Diop jëm ci boomule mbir, Amath Diallo kon moo wax ci wolof.
Demal Sénélec, demal SDE, demal Sonatel, demal dans d'autres les entreprises où ña fay liggéeyee am nañu part yi nga xamante ni c'est une discrimination positive ci li nga xamante ni mooy li am ci biir société yi. Demal impôt domaine, demal feneen ak feneen. Kon université yi lenn la ñu amoon mooy hors quota bi nga xamante ni seen doom yi am na ay commission yoo xamante ni ñoom ñoo ko organiser. Commission yi ñooy sartu wax carrément bi nga xamante ni bu ginnaaw bi xale bi amee bac, ginnaaw bi commission bi sartoo ne xale bi kat war na fi mën jànge. Te gis ngeen hors quota yi tey année bi 42 personnes ñoo déposé ci hors quota, war a bénéficier ci hors quota bi. Kon tey ji bu ñu toogee ba tey ambi suñu Campusen ñu leen tey ji du ngeen dugg université Gaston Berger, c'est-à-dire que ni DGS laal na lu mu dul laal. Ci loolu def nañu 48 heures de grève, taxaw de pied ferme li nga xamante ni question yi ñu koy xaar crucial, muy indemnité de logement, muy retraite personnelle bi, foofu la war a agir, pas grignoter li nga xamante ni ce sont nos acquis.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi Amadou Sabax Ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbaleek
wàllum nawetaan fële ca Louga. ODCAV moom la ñu bëgg mooy ñu randal maanaam aw délégation dérogation, maanaam puusaat li nga xam ne moom mooy nawetaan bi, ndax dañoo jàpp ne loolee bu ñu ko defee daal dina baax ci ñoom, ndax ministère bi dafa waxoon ne lépp luy wàllum nawetaan 15 octobre bi lay jeex, ndax nee nañu match yu bëri fi mu toll nii joué guñu ko, ba tax na daal dirigeant yi bëgg ak njëkk ñu yokkal leen 10 jàpp 15 fan ngir ñu mën a clôturer ci jàmm bile nawetaan. Laaj woo demande boobu nag kaka wax mooy Cheikh Touré, mooy président bu ODCAV bu Louga, jokkoo nag Ibrahima Khalil Faye.
Waaw, lii mooy li situation, mooy li gis rek ñun vraiment bu dee municipal bi la joué nañ final bi démb, mais xëy na peut-être mu dese ñu phase départementale yi, mais malheureusement avec la lettre circulaire du ministre, donc mun ñoo continuer. Bien vrai que dese nañu benn quart de finale ak ñaari demi-finale, donc sollicité woon nañ leen pour une dérogation, mais malheureusement jusqu'à nii may wax yow ni daal amagul benn lettre bu ñu mën a permettre ñu mën a continuer. Jàpp nañ ne comme commencé nañ ko ba fii rek, waroon nañoo mën a terminer en beauté saison bi. Donc ñoo xam ne demandé de 10 à 15 jours, donc war nañ leen mën a baaxee loolu pour ñu au moins ay su nga xam ne dañoo investir seen xaalis bu bare bare, maanaam championnat mën a dem jusqu'à terme pour permettre au moins ñu désigner le champion, xam nga. Mais malheureusement tel n'est pas le cas. Donc sentiment bi ñoom mooy sentiment d'insatisfaction, également de désolation.
Bu ñu jógee Louga dañuy dem ca région de Saint-Louis, maanaam ca Ndar. Ñoom it loolu la ñu bëgg, maanaam délai la ñu bëgg ñu yokkal leen nawetaan yi. Président Mamadou Ba moom moo sollicité lu ni mel, nee na daal buñ ci tegee 15 fan dinañ jël ngir ñu mën a jouer yeneen final yi. Teg ci mu ne li waral sax ñoom ñu am yéexte yooyu, maanaam infrastructure yi sportive yi moo ko taxul jak foofee ci région bu Ndar. Ba tax na daal mi ngi woo ministre bi yor wàllum tàggat yaram daal mu bàyyi leen xel ba loolee mën a antu. Mamadou Ba, ñu teewlooy kàddoom ak Mamadou Diagne.
Ba ñuy démarrer, ONCAV jotoon na ay instructions que nawetaan bi c'est du 15 juillet au 15 octobre. Donc depuis le 1er juin, donc ONCAV instruire nañu pour ñu démarrer les formalités administratives. Et yaakaar naa ne au niveau de la région de Saint-Louis, aux environs en fait le 15 juillet déjà on commencé woon nañu compétir. Mais il faut dire que aussi manque d'infrastructure yi ñun moo ñu sonal au niveau de la région de Saint-Louis. Li ñuy wax autorité administrative yi, mais aussi li ñuy wax autorité locale yi, mooy ñu accompagner ñu pour que ñu am ay infrastructures, parce que loolu day tax ñu mën a rester dans le timing bi état bi bëgg. Donc ñu ngi leen di woo si loolu, parce que loolu aussi bu ñu ko defee, ñu ngi ko defal seen jeunesse. Nawetaan bi da nga war a football dans le fin fond de la région pour que ku nekk gis sa bopp.
Dans le fin fond de la région, ca Linguère moom def nañ seen kéemtalaay kattan ba agenda ba nga xam ne moom lañ leen tegaloon mujjee nañ ko matale. Ba tax na daal ASC Déggo moo gagné final départemental, dóor Jàmbaar bu Daara Jolof 2-0. Ndaje loolee nag ña ngi ko amalee ci jàmm ak dal, maanaam fair play, ambiance gu xumbute dagan. Dirigeant yu Déggoo yi nag rafetlu nañ tamit taxawaayu yeneen ASC yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi. Baye Assane Thiaw.
Ay xumb-xumb ak jogante bu tegu ci yoon lañu nemmeeku ci final départemental bu Linguère te doon dox ci diggante ASC Déggo bu Linguère ak ASC Jàmbaar bu Daara Jolof. Déggo mujj dóor Jàmbaar 2-0, muy ndam loo xam ne dëggal sa bopp ak fonk ay entraînement moo leen ko may, bu ñu sukkandikoo ci Baba Der Cissé di entraîneur ASC Déggo.
Dañ ko waajal rek sereinement, waa Linguère yëpp jàpp ci, entraîneur yi ñëpp jàpp ci, moom moo jur li tey. Dama jeex tàkk, sama waa kër sax dama ne xool yaa papa da ngaa sonn, parce que lii rek laa bëggoon mooy gagné. 16 heures la ñuy jóg, naaj tàng wi, liggéey liggéey pour am lii rek. Yàlla dikk na tey, ko sant di ko gërëm, di ko gërëm ñëpp.
Yar ak teggin gu mat sëkk moo fa feeñ, bu ñu sukkandikoo ci Ibra Niang di président ASC Déggo.
Ren dañu ñëwee football ak fair play. Déggoo amul benn match am ren bu mu def boo xam ne bi dégg nga ci tension wala ay xeex. Donc loolu dañ ko teel travail, magi koñ bi dañ cee teel a wax, teel cee travail ba nga xam ne Déggoo fu ñu dem yar ak teggin la ñu wone.
Boo gisee Déggo gàddu ndam li tey, li ko waral mooy Linguère yépp ñoo ànd joxante loxo, di kàddu Ibra Niang, président ASC Déggo.
Ñëpp ni ñu jàppale ASC Déggo, ñëpp ni nekkee ci gannaaw def benn say benn ASC, loolu ma gën a impressionné, loolu ma gën a neex ci victoire.
Waaye ñu amal bile final ci stade boo xam ne xar kanam gi doy na waar lool, ndax lenn ci ay mur ñoo nërmeelu, rax si dolli ñu koy amalee ci ganus ak tribune yu yamamaay lool. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane, xumb na lool sax boobile final. Fii ci Ndakaaru tamit ñoom it góorgóorlu nañ, rawatina ODCAV bi ba respecté calendrier nawetaan bi. ASC Tool bi bu unité 17 moo dóor ASC Pastef bu unité 26 1-0. Match woowee nag ñu ngi ko joué fii ci stade Birane Ly ca Parcelles Assainies. Kañu duppee boobile final mooy maire bu Ndakaaru, sëñ Saliou. Noonu la duppee mooy parrain wala bàyyele?
Waaw, Bàyyele.
Bàyyele kon boo ko moom lañ ko bàyyele. Abass Fall moomee moom nag rafetlu na fair play bi, teg ci tamit profité na ci wax programme wala mébétam ci wàllum sport ci mairie bi. Ñu teewluy kàddoom ak Moustapha Fall.
Am naa mbégte ak kontaante teew ci. May remercier Pape Momar, le président de la ligue départementale Dakar, mi nga xam ne daf ma cërale bis bi, te wax naa ko sànq, amul lu ma def pour mu cërale ma. Xëy na cofeel dox na suñu diggante ak moom, ma waxtaan ak moom, ñu déggoo ci li nga xam ne moom laa am ci xalaat pour ville de Dakar, pour département Dakar, sur le plan sportif, sur le plan culturel, sur le plan local même, ni ñu mën a impacter ba jàppale ñu ba li nga xam ne bëgg nañu Dakar mu mel ko, ñoom ñëpp ñu jàppale ñu. Am naa mbégte, am naa kontaante. Daf may fàttali ma gën a nekk xale, nawetaan nga xam ne c'était une immense fête. J'ai revu ça donc aujourd'hui ici aux Parcelles Assainies et ma profité ci aussi pour féliciter monsieur le maire, vraiment Djamil Sané.
Mooy politique bu sportive maire bu Dakar jëm ci ndaw ñi.
Man damay wax souvent ne ndaw moo yor réew. Ndaw ñi dañu war a tàggat ci lu bari, surtout ci sport, parce que sport dafa am lu muy def. Sport mooy boole, sport mooy dindi tout ce qui est haine, mooy dindi tout ce qui est xeetoo. Sport rek moo mën a def loolu. Et au-delà maintenant du sport, dafa am yeneen activités yoo xam ne dañ ko ciy greffé. Sport moo mën a ubbeeku ci lépp. Moo tax sànq ma koy wax ne am na loo xam ne bëgg nañ ko def fii ci Dakar en termes de citoyenneté, naka la ñuy def ba jeunes yi gën a approprié wu seen réew, nekk ay vrai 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 patriote, pas au sens politique du terme. Donc loolu waxtaan naa ci ak moom, te bi ma ciy jëkk waxtaan ak moom, dafa mel ni man ak yow, dafa mel ni da nga lire sama programme. Effectivement, bu mu yéenee programme, j'étais séduit. Et ceci loolu feuille de route la, te buñ ci waxtaanee fexe ba lu bëri ñu waxtaanee ko, am loo xam ne dañ ko ciy yokk. Je crois qu'on aura un excellent programme pour la jeunesse au niveau donc du Sénégal, mais beaucoup plus et principalement en ce qui nous concerne au niveau du département de Dakar. Violence fu muy am rek, nit ñi duñ fa sawar a ñëw. Man bi may ñëw fii, j'étais très à l'aise, mënoon naa bañ a ànd ak kenn ñëw kese, parce que xam naa ne fii jàmm rek moo fi am.
Jàmm moo fi am, Serigne Saliou. Ñu jeexalee jàmm ak wàllum basket ak Bobo Sambaxe nekkatul entraîneur bu USEPT, maanaam bu université bu Thiès, club bu basket boobee. Kaka wuutu foofu mu ngi tudd Adama Seck, nekkoon coach bu ASC Thiès. Moom nag moo ko fa wuutu, moom technicien boobu ab soxna la. Adama dellu siwaat ci banc bi. Ci ñi ko war a assister, Moustapha Niang la ak Babacar Gaye ci saison bii di ñëw, saison basket bi, Serigne Saliou Seck.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Amadou Sabax Ba, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram.
Jërë ngeen jëf. Wax ci fièvre de la vallée du Rift, région bu Ndakaaru nag bi nga xamante ne kenn tudd ci woon feebar boobule, enregistré na nag cas bu njëkk. Seneweb di ñuy xamal ne cas boobule ñoo ngi ko localisé fi nga xamante ne moom moo district bu Kër Massar. Cas boobu nag ñëw yokku ci lim bi nga xamante ne jotoon na 195 cas yi ñuy recensé ci biir réew mi. Ci une bu Sénégal, ñu daal di fay gis photo kii di Georgia Kristalina, directrice bu FMI. Site bi dañu xamal nag déclaration bi mu def jëmale ko ci Sénégal. Moom mu ne Sénégal amoon na dette cachée, bu ñu sukkandikoo ci ba tey ci site bile, waaye kilifa yi leeral nañu ko. Wax ci ubbiteef crèche ci administration publique, loolee nag directrice bu équité égalité genre ci ministère de la famille moom moo ko xamle, Astou Diouf, ne loolee nag dafa nekkoon lu yàgg lu ñu mbébétoon, te lii nag ñu rafetlu ko ndax dana tax jigéen yu bëri mën a boole seen responsabilité jigéen ak liggéeyu professionnel. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, loi des finances rectificative 2026, ay photo kii di premier ministre, président de la République ak président de l'Assemblée nationale ñu daal di koy gis ci xët bu njëkk Seneweb. Site bi di ñuy xamal ne budget bu Ousmane Sonko yokk na, bu El Malick Ndiaye dafa wàññeeku, bu Diomaye nag dafa yokk ba jéggi dayoo. Dem ba ci bitim réew, réewu Mali. Foofee nag ñaari journaliste bu télévision ORTM moom la ay rebelle groupe bi ñuy duppee ci nim enlevé. Bu ñu sukkandikoo ci IGFM, directeur télévision bi la ak benn caméraman bu nga xamante ne ñu ngi doon circuler ci benn bus. Des ba tey ci bitim réew, Union africaine nag moom daal dinay suspendre waa Madagascar ci ay instance am ak bépp activité bu nga xamante ne mu ngi koy amal. Presse Afrique moo ñu xamal li nu mel. Waa Conseil de paix et de sécurité bu Union africaine nag dañu ñaawlu ba fu ñaawlu yem ni militaires yi jëlee pouvoir bile. Ci benn communiqué bu nga xamante ne ay sites yu bëri daal dinañ koy jëlaat, Conseil de sécurité bu Union africaine mu ngi laaj militaire malgache yi ñu daal di arrêté di interférer ci affaire politique u Madagascar. Bu ko defulee, dinañ leen sanctionné bu baax a baax. Tour de jeex na mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.